Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saadat daarayni te defal ñu ñëpp, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu nangul suñu jaamu Yàlla ci weeru tedd bi. Allahuma amin.
Abonné leen.
Tey ci silsila yi ñu tàmbaloon ci tuddee ko leer la ay tomb, sunu ndéggat li mujj, sunu jotaay bi mujj, leer loon nañ, maanaa ubbi woon nañ ab silsila boo xam ne dañ ko tuddee muhdasaatu saxaaba, mooy mbir yi nga xam ne saxaaba yi dañ koo sos. Amoon nañ ci première partie, saxaaba yi ñoo ko sos ginnaaw Yonent bi sax di ci jaamu suñu Borom azza wa jal. Waaye tey li ñuy leeral, tomb bi ñu ñëw day dox ci diggante boobu, day dox ci diggante bi. Li ñuy leeral mooy waxdatul wujud mawjudatun fi kutubi adiyaa salafiyati almuaasira, maanaam pas-pas bii nga xam ne moom la ñuy wax pas-pas waxdatul wujud, mi ngi ci biir téere yi adiyaa salafiya. Adiyaa salafiya mooy ñi ñuy wooye alwahabiya, mooy adiyaa salafiya. Pas-pas waxdatul wujud mi ngi ci seen biir téere yi. Pas-pas waxdatul wujud nag, loolu mi ngi ci téere yi Ibnu Taymiya. Maanaam bu ñëwee ci téere yi, mooy ñaari téere yi nga xam ne moom, wala ñaari cheikh yi nga xam ne moom, mën nga ni ñooy kóoyal daawa bi, maanaam daawa bi nga xam ne mooy daawatu salafiyat al muasira. Mën nga ne li ci ëpp dañ koo tabax ci xalaatiinu, ci gisiinu, maanaam ci yoon wa nga xam ne moom la yaari koo yi rëddoon. Yaari koo yi mooy kan ak kan? Mooy cheikhul islam Ibnu Taymiya, Ahmad ibni Abdul Halim ibni Abdisalaam ibni Taymiya al Harrani. Ku ñaareel ki mooy al imam Abu Bakar Muhammad ibni Ayub Shamsuddin ibn al-Qayyim ibn al-Jawziya rahimahullahu taala. Yaari koor yi muy koor yi mooy Ibn al-Qayyim ak Ibnu Taymiya. Seen bind ci seen téere da nga ci fekk waxdatul wujud, maanaam waxdatul wujud ci biir téere salafi yi. Ñaar ñi rek ay boroomi xam-xam lañ, mais comme salafi ci, maanaam tey jii boo doon leer, boo doon marajiu adiyaa salafiya, seeni maraji, seeni masadir, seeni seen téere yi nga xam ne daa ay téere la yoo xam ne téere yu fondamental la, da caa bokk téere yi Ibnu Taymiya ak téere Ibnul Qayyim. Moo tax am na benn fatwa bu jógee ci allajnatu daaima, ñu wax ne ku bëgg jàng pas-pasu aqida, ku bëgg xam pas-pas salaf, demal nga na nga inkibaab, na nga sëgg concentré wu ci téere Cheikh Islam Taymiya ak Ibnul Qayyim. Léegi nag wahdatu wujud bu ñu ko waxee mooy wahdatu wujud nag, maanaam balaa daraa xew wahdatu wujud, xam naa def benn leeral bu gàtt boo xam ne dañ koy sàkk tuut, danañ ko leeral ci yeneen jotaay. Wahdatu wujud daa nekk loo xam ne du pas-pas bu bon, pas-pas bu baax la. Waaye nag loolu boo ko waxee day xaw a kii. Waaye loolu liñ jublu mooy wahdatu wujud ñaar la: dafa am wahdatu wujud bu baax ak wahdatu wujud bu bon. Am na wahdatu wujud boo xam ne ñëpp dañ ko war a gëm, jullit ñëpp dañ ko war a gëm, bal képp koo gëmul sax mën ngaa génn ci lislaam. Saxaaba yëpp moom lañ gëmoon, taabiin yëpp moom lañ gëmoon, atbaaru taabiin yëpp moom lañ gëmoon, borom xam ahlu sunna yëpp dëppoo nañ ci gëm wahdatu wujud boobu. Kon wahdatu wujud dafa am boo xam ne ñëpp dañ ko war a gëm, te mooy wahdatu wujud as-saxiixa. Dafa am wahdatu wujud bil maana saxiix, am wahdatu wujud bil maana al madmum. Wahdatu wujud bil maana saxiix mooy bi nga xam ne moom la Yonent bi asalam gëmoon, saxaaba yi gëm ko, ñëpp gëm ko. Wahdatu wujud moom mooy ban? Mooy wahdatu wujud bi nga xam ne li muy tekki mooy lépp Yàlla la, lépp lu am Yàlla, lépp Yàlla la. Lépp Yàlla tekkiwut ne lépp lu am bi zaatihi loolu moo nekk jëmmi suñu Borom azza wa jalla bi zaatihi, tekkiwut loola, déedéet. Maanaam buñ ne lépp Yàlla la, jubluwuñ ci lépp daa nekk jëmmi suñu Borom ji azza wa jalla bi zaatihi, déedéet. Maanaam buñ ne lépp Yàlla la, da ngay jëlaat ne bunt bi kon daa nekkaal Yàlla, wal iyaazu billah. Doomi aadama daa nekk Yàlla, baahima bi daa nekk Yàlla, xayawaan bi daa nekk Yàlla, jamaadaat daa nekk Yàlla, weñ gi, feer yi, géej gi. Buñ ne lépp Yàlla la, jubluñ ci jëmmi géej gi wala jëmmi baahima wala jëmmi nit ki moo nekk jëmmi Yàlla ji ñuy jaamu, déedéet. Waaye buñ ne la lépp Yàlla la, lañ ca nam mooy maanaam lépp loo xam ne dafa am ak amam daa dépendre ci amuk suñu Borom bi azza wa jal. Bu taxtoon ak amuk Yàlla gi mu am du am, kon amam googu du amuk dëgg-dëgg, waaye ak amuk majaasi la, maanaam du al wujudul xaqiqi, waaye al wujudul majaasi la, maanaam existence gu ko Yàlla abal képp la, waaye du existence dëgg-dëgg existence, ndax existence gi daa dépendre ci amuk suñu Borom bi azza wa jal.
Li feek amuk Yàlla gi mi ngi fi nekk, existence suñu borom azza wa jalla mi ngi fi nekk, existence su mbindeef yi dafay nekkaale. Léegi nag existence mbindeef yi dafa dépendre ci existence Yàlla suñu borom azza wa jalla. Kon la nga xam ne mooy as-sifatu zatiya, mooy melokaan wa nga xam ne mooy melokaanu mbindeef yi, mooy al adam. Loolu mooy as-sifatu lazima, as-sifatu zatiya, melokaan bi nga xam ne moo tax ak ñoom te du mas a dañ ci ñoom. Melokaanu existence gi daa gaar rek. Loolu lañ jublu ci wahdatu wujud bi baax bi nga xam ñëpp dañ ko war a gëm, te loolu am na dalil. Moom la Alquran di wax junj: yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah. Gis nga, waaye li gën a leer ci loolu mooy boo demee ci musnadu imam Ahmad ibn Hanbal ak Sahih Bukhari ak musnadu Abi Ya'la, xadis bu wér boo xam ne Yonent bi alayhi salaam daa wax ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir ala qawli Lubayd: ala kulli shay'in ma qala Allahu baatilu wa kullu na'imin la maxaalata zailu, wa kullu na'imin la maxaalata zailu. Labid ibn Rabiat al-Amiri daa wax ne lépp lu dul Yàlla rek ak neen la. Lépp lu dul Yàlla, lépp loo xam ne bokkut ak suñu borom bi azza wa jalla, loolu ak neen la. Léegi Labid ibn Rabia bi mu waxee loolu, yun asam daal di wax ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir kalimatu Lubayd, maanaam baat bi gën a dëgg bu ëpp waykat wax mooy waxi Lubayd. Te wax ji mooy lépp lu dul Yàlla ak neen, te baatul neen cosaan li mooy lu existé wut. Firnde ji mooy yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yaakuluuna amwaala annaasi bil baatil. Tayib, loolu yaakaar naa leer na. Loolu mooy li njëkk leer, mooy kon wahdal wujud boobu mooy bi nga xam ne ahlul tasawuf moom lañ gëm. Moo tax boo demee ci Naabili si taalif na ci ab téere tuddee ko Idaaxul Maqsuud fi bayaani maana wahdatul wujud. Naabili si jaa taalif téere carrément. Boo demee ci kadalika Ibnu Ajiba ferem pàcc na ko. Kadalika boo demee ci Suyuti rahimahullahu azza wa jal taalif na ci téere tuddee ko Tanzihul Ictiqaad an darani al xululi wal ittihaad. Mi ngi wax ne wahdatu wujud bi Sufyaan yi njëkk yi daan wax, ñoom Sahl ibn Abdullah Tustari, ñoom Abu Yusuf Bastami, ñoom Shibli, mooy wahdatu wujud bi nga xam ne day ñëw bi maana wahdatu shuhud. Lii mooy li njëkk. Léegi li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg mooy wahdatul wujud, maanaam nit ki dem àgg foo xam ne doo danaan mbindeef amul, Yàlla rek moo am. Waxuma loolu sax, waaye day jéggi marta boobu, dem na ba daan man maay Yàlla ci jëmmam, maanaam moom mooy Yàlla. Loolu mi ngi ci téere Ibnu Taymiya. Page bii ma taf, téere bii ma taf mooy Kitaabul Ubudiya. Kitaabul Ubudiya kan moo ko taalif? Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo ko taalif, Yàlla ko Yàlla yërëm. Kitaabul Ubudiya, page bii ma taf maa ngi ko jukkee ci biir Kitaabul Ubudiya. Boo demee ci Kitaabul Ubudiya ci page 117, ah, ci tab bii ma taf man, Ibnu Taymiya dafa indi woon ñetti fanaa u. Daa wax ne ñetti fanaa u moo am, muy fanaa ul irada, fanaa ul maarifa, ak fanaa ul shuhud, ak fanaa ul wujud. Mu ne ñaari fanaa yi baax na, muy fanaa ul irada, fanaa u baax la ndax yonente yi ñoo ko am. Bi mu ko indee, Ibnu Taymiya daa wax ne ñetti fanaa u moo am. Fanaa gu njëkk gi mooy alfanaa an iradati ma siwa Allahi azza wa jal, bi xaytu la yuhibbu illa Allah wala yacbudu illa iyah wala yatawakkalu illa alayhi wala yatlu min gayrihi. Bii taxu ñu wax mooy nga xam ne dootoo bëgg lenn dul Yàlla, doo yaakaar ku dul Yàlla, doo wakkeerlu ci keneen ku dul suñu borom mi azza wa jal. Li mooy fanaa ul irada. Ibnu Taymiya daa ci teg ni daa ne bokk na ci fanaa yooyu mooy fanaa ul shuhud. Fanaa ul shuhud, Ibnu Taymiya ne déglu: wa hada yaxsulu li kathirin min assaalikin, maanaam lii may waaj wax ak seeguma ci lii ma taf ni. Fa innahum li farti injidaabi qulubihim ila dikrillahi wa ibadatihi wa mahabbatihi wa da'fi qulubihim an an tashhada gayra ma tacbudu wa tara gayra ma taqsid la yaqtiru bi qulubihim gayru llah. Ibnu Taymiya daa ci teg ne déglu: fa ida qawiya ala saaxibi alfanaai hada fa innahu yagiibu bi mawjudihi an wujudihi wa bi mashhudihi an suhudihi wa bi madkurihi an dikrihi wa bi macrufihi an maarifatihi. Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa àgg fanaaw, ñaareelu fanaaw gii nga xam ne fanaaw gu baax la, mooy nit ki àgg jeex ci suñu borom bi azza wa jal, jeex goo xam ne bu yàggee day ruy, bu yàggee day dem ba nga xam ne suñu borom bi taala bi nga xam ne suñu borom bi azza wa jal bi nga maanaam moom di jëmam de, maanaam existence am da koy réer. Maanaam nit ki day àgg jeex ci Yàlla ba nga xam ne moom existence am da koy réer. Ndax lan? Existence ki mu bëgg muy suñu borom. Ak maanaam conscience am da koy réer. Ndax lan? Ki mu bëgg muy suñu borom. Tout ak ndax maanaam xam-xamam da koy réer. Day dem ba nga xam ne mbindeef yëpp dañuy jeex, xatta yafna man lam yakun wa hiya al maxluqat al abdu fa man siwaa. Waaye loolu neexul. Xam nga la moo neex ci la moo gën a leer ci wax ji, Ibnu Taymiya ne: wa ida qawiya hada dacufa almuhibbu xatta yadtariba fi tamyisihi.
Faqad yadunnu annahu wa mahbubuhu, kama yudkaru anna rajulan alqaa nafsahu fi lyammi fa alqaa muhibbuhu nafsahu xalfahu, fa qaala: ana waqactu, fama awqacaka xalfi? Qaala: gibtu bika anni fa zanantu annaka anni. Ibnu Taymiya nee na fanaa u gi day àgg ak borom, day nit ki da cay nekk ba nga xam ne bu yàggee moom day am faiblesse, day dof, day doyadi, maanaam day jeex ci suñu borom bi azza wa jalla, bëgg koo bëgg dem ba jeex ci suñu borom. Bu yàggee nag day am faiblesse, day am ittiraab ci xel mi, xel mi day am ittiraab. Léegi bu yàggee day dem ba àgg foo xam ne moom day mujj jàpp ne moom ci jëmmam mooy jëmmi Yàlla bi mu bëgg, mooy jëmmi ki mu bëgg, mooy jëmmi suñu borom ji azza wa jalla. Nit ki bëgg Yàlla dem ba xam ne day jàpp ne moom mooy Yàlla. Ibnu Taymiya daal di joxe exemple, daan ne comme ni ñu waxee ni, comme ni ñu nettale ne benn waay daa bëggoon benn waay lool, daa am ko mu bëggoon lool, bëgg ko ba ëpp, bëgg dem ba ëpp ko doole, mu dem ba fanaa u ci bëgg gi, jeex takk ci bëgg gi, dem ba nga xam ne gisul lu dul moom. Yemu ca loolu, mu dem ba jàpp ne moom moo ki mu bëgg benn la. Léegi benn bis ki mu bëgg daal di tabbi ci, daal di dugg ci géej, daal di tabbi, daal di sànni boppam ci géej gi, dugg ci biir. Moom it, moom mi nga xam ne moom moo bëgg waa ji, moom it mu daal di sànni boppam ci biir géej gi. Waaja geesu na ko: waaw, man maa sànni sama bopp, man maa dugg sama bopp ci géej gi, mais yow la moo dugg ci géej gi? Waa ji daan ne ko: maanaam bëgg gi ma la bëgg, damaa dem ba ab ba fàddu sama existence, dama réer, ma àgg fanaa u jeex tàkk ci yow, moo damaa dem ba jàpp ne maa yow yaay man. Ibnu Taymiya nee na fanaa u gii mooy fanaa u gaañu baax ña. Cheikh Lam Taymiya nee na fanaa u gii mooy fanaa u gaañu baax ña, mooy da ngay dem ba nga xam ne dangaa jeex tàkk ci suñu borom mi nga bëgg, malgré ni jeex nga tàkk, dangaa dem ba nga xam ne lépp luy mbindeef, existence mbindeef réer na la. Yemut ci loolu, waaye dangaa dem ba nga xam ne nag yow dangaa mujj jàpp ne yàkki nga bëgg benn nga. Ba loolu moo tax tey jii ki nga bëgg kooku, bu exemple bu fanaa woon ci nit, nit kooku bu tàbbi ci géej, mu tàbbi ci géej, da nga yaakaar ne benn jëmm ji la. Lii Ibnu Taymiya nee na fanaa u gii fanaa u gu dëgër la, fanaa u gu baax la. Ibnu Taymiya tekki ne: wa hada al mawdi zallat fihi aqdaam, afwan, aqwaam, wa zannu annahu ittihaadun wa anna al muhibba yattaxidu bil mahbubi xatta la yakuna baynahuma farqun fi nafsi wujudihima. Ibnu Taymiya daan ne bërëb bi nag ñu bëri bëri dañ cee juum, jàpp ni ittihaad, waaye nekkul ittihaad. Mooy adiyaa u salafi cuuj fi mu ne nii. Boo ñëwoon ci benn gone ak adiyaa u salafi nga ne ko day nit ki am na fi muy fanaa ci suñu borom azza bu yàggee day jàpp ne moom mooy Yàlla, mooy jëmmi ki mu bëgg, ndax mbindee fi dañu absent ci moom, gisatul dara. Ibnu Taymiya nee na ñu bëri dañ jàpp ne lu ittihaad, mais du ittihaad. Mu ne wa hada galat, loolu njuumte la, ndax mbindeef maanaam fa inna suñu borom azza wa jalla dara munta ittihaad ak moom jëmm ak jëmm. Lii mooy wahdatu wujud. Waaw, d'accord. Léegi nan la Ibnu Taymiya di saxalee ni nit ki mën naa àgg ci fanaa u, nan mën naa àgg ci fanaa u jeex tàkk ci suñu borom bi azza wa jalla, jeex boo xam ne day mujj jàpp ne kam bëgg te mooy jëmmi suñu borom, ndax fii fanaa u ci Yàlla moo tax mu wax, moo tax day jàpp ne ki mu bëgg moom mooy ki mu bëgg, ki mu bëgg mooy moom. Ba loolu moo ko yóbbu ki mu bëgg bu doon nit, exemple, bu sànnee boppam ci géej sax mën na ca dugg. Lii mooy pas-pas wahdatu wujud bi nekk ci téere adiya salafi. Képp ku la bëgg wax ni pas-pas wahdatu wujud ci téere yi sufiyanke la nekk, ànd na moom niwu ci moom. Xanaa xulaatu suufiye mooy ñi nga xam ne dañoo ëppal, la shakka ne am na ñooy askan ci tasawuf te bokkuñ ci. Ibnu Taymiya saxal wahdatu wujud tekkiwul ne Ibnu Taymiya nag ci téere yu bari moom dàq na nit ki dem ba nga xam ne day dàq jaam, danaan jaam amul, Yàlla rek moo fi am. Loolu Ibnu Taymiya dàq na ko yoon yoon, ndax loolu moo tax mu takfir Ibnu Arabi, loolu moo tax mu takfir Talamsaani, loolu moo tax mu takfir Ibnu al-Farid, loolu moo tax mu takfir Suhrawardi. Waaw, waaye loolu ñun ñoruñu. Lii ñor rek mooy ci biir téere moom dañ ci fekk luy saxal ne nit ki dana àgg te jeex tàkk ci suñu borom bi azza wa jalla, ba nga xam ni maanaam day jàpp ne moom mooy Yàlla, Yàlla mooy moom, mooy ki mu bëgg, ki mu bëgg mooy moom. Benn ngoog. Ñaar, nga demaat ci beneen téere boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko taalif. Téere boobu mi ngi tudd at Tuhfatul Iraqiya. Boo di mi ngi ci biir Majmuul Fatawa ci volume 10 page 46. Ibnu Taymiya nee na: wa qad qararna fi mawaadica min alqawaacidi alkibaari annahu la yajuuzu an yakuna gayru llahi mahbuban muradan li daatihi, kama la yajuuzu an yakuna gayru llahi mawjudan bi daatihi. Nee na daganut keneen ku dul Yàlla di exister ci jëmam, keneen ku dul Yàlla di exister daganut. Mooy wahdatu wujud. Xanaa nga taawil ko, waaye mooy wahdatu wujud bi leer. Bàyyil Ibnul Qayyim, ñu dem ci Ibnu Taymiya, ñu dem ci Ibnul Qayyim. Léegi bàyyil téere Ibnu Taymiya, nga dem ci téere Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim moom da koo saxal moom carrément wahdatu wujud. Tayib, téere bi nga xam ne Ibnul Qayyim ci téere bi nga xam ne moo tudd Tariqul Hijratayni wa Baabu Saadatayni, téere bu am solo boo xam ne Ibnul Qayyim al Jawziya rahimahullah moo ko taarif.
Tariqul hijratayni wa baabu saadatayn, ci page 44. Xoolal fi Ibnul Qayyim li mu wax. Ibnul Qayyim nee na: wa sababu du'fi tamyizihi wa quwwati sultaani almahabba wa istilaa'i almahbubi ala qalbihi bixaytu yagiibu an mulaxadati siwaah, wa fi mithli hadihi alxaal yaqulu subhaani aw ma fi ljubbati illa allah wa naxwu hada min alshatahaat allati nihayatuha an tuxfara lahu wa yucdara li shukrihi wa adama tamyizihi fi tilka alxaal, wala wa adami tamyizihi fi tilka alxaal. Ibnul Qayyim nee na sunu borom bi tabaraka wa taala day, maanaam nit ki am na fu muy àgg ci bëgg suñu borom, da koy bëgg ba nga xam ne bëgg gi da koy ëpp doole, day jeex takk ci Yàlla. Leeri suñu borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne bëgg gi mu bëgg suñu borom da ko ëpp doole, bëgg gi mu bëgg Yàlla daa ëpp, da koo ëpp doole, daa ëpp doole xol bi. Léegi nag leeri suñu borom bu xaree kàngam bopp bi ba nit ba tàbb ci xol bi ngir bëgg gi ëpp doole gi ko ëpp doole ak fees gi suñu borom fees ci moom, day dem ba nga xam ne dootul gisati keneen ku dul Yàlla. Moom pour moom mbindeef day mbindeef yi dañuy absent ci moom, existence su keneen ku dul Yàlla du ko gisati. Mi ngi ci àdduna, mi ngi suuf, maanaam mi ngi ci suuf, asamaan, mbindeef nit yaa ngi ko wër, waaye gisatu leen. Maanaam pour moom mbindeef existé tu, ndax bi xaytu yaxiibu an mulaxadati siwaa, gisatul keneen ku dul Yàlla. Ibnu Qayyim nee na waa ji nag nit ki bu àggee fii ca bëgg Yàlla, foofu lay waxee ni nag subhaani, day sàbbal boppam, ndax comme gisatul benn mbindeef, kenn la gis muy Yàlla, te mbindeef newu fi, leneen dul Yàlla gisatul, te moom daa bokk ci loolu nga xam ne bokkut ak Yàlla, da yaakaar ne kenn fi nekk. Day dem ba xam ne ci xaal boobu kenn lay gis ne moo fi nekk muy suñu borom. Boobaa nag danaan subhaani, ndax day jàpp ne man mii di wax mooy jëmmi suñu borom ji azza wa jalla. Danaan subhaani, day sàbbal boppam naan maa fil jubbati illa Allah. Waaw, sama tàngaade gi, sama mbubb mi dara nekk ci lu dul Yàlla. Fekk boobu daa def fanaa u. Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Qayyim nee na loolu nag baat bi mu jëfandikoo kenn du ko ci topp ci sharia, ndax kooku daa jeex ci Yàlla, daa dem ba àgg foo xam ne gisatut benn mbindeef, daa jàpp lépp lu dul Yàlla gisatu ko. Moom daa bokk ci mbir yooyu nga xam ne bokkut ak Yàlla waaye gisatu ko. Comme gisatu, day yaakaar ne Yàlla rek moo foofu nag moom pour moom mbindeef yi nekk existé tuñ, day jàpp ne moom rek moo fi nekk, moo tax mu naan subhaani. Xam nga lii la Xallaaj waxoon. Moo tax Ibnu Taymiya ci kitaabul, ci téere bi tudd al Istiqaama, défendre na Xallaaj ay yoon yu bare bare. Léegi xool na ñetti texte yi, Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim saxal nañ waxdatul wujud gu leer nañ nañ. Lii mooy waxdatul wujud. Waaw, léegi nag bu fekkee waxdatul wujud daa nekk seen téere yi, ngeen wëlbati ko daan ne Mouhamad Ahmad Lo ñëw jël ñëpp def leen ay yéefar, te xamul ne waxdatul wujud moom mi ci biir téere. Mouhamad Ahmad waxu, Mouhamad Ahmad Lo moom da koo wax. Mouhamad Ahmad Lo moom daa wax ne ci page 464, daa wax ne fali, maanaam fal ya'lam al-jamii'u annahu laysa hunaka suufiyyun aqarra lahu kibaaru suufiyyati bi annahu min ahli al-fathi wal irfani illa wa tajidu fi fikrihi in kaana lahu fikru mudawwan ma yadullu dilalatan wahidatan ala annahu min ahli al-hulul aw al-ittihad in lam yakun muwaghilan fi al-wahdati mutlaqa wa hadha ma'lum bi tatabbu'i wal istiqra. Loolu Mouhamad Ahmad Lo wax na ko. Def leen ay yéefar ñoom ñëpp nag, te xamul ne wahdatu wujud bii, pas-pas wahdatu wujud mi ngi ci téere Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim. Waaye kon loolu lañ bëggoon a leeral. Kon li ñu bëggoon a leeral mooy pas-pasu wahdatul wujud, pas-pasu wahdatul wujud mi ngi ci téere Ibnu Taymiya, mi ngi ci téere Ibnul Qayyim. Bu ngeen di takfiir ki nga xam ne daa gëm wahdatul wujud, da ngeen koy njëkkee ci seeni sëriñ, waaye pas-pasu wahdatul wujud mi ngi ci téere salafiya yi. Nag moom yaakaar na dafa leer. Loolu lañ bëggoon a leeral tey. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.